Tey nga ñëw indiwaat sa poulain, ah, poulain boo xam ne du n'importe quel poulain, poulain boo misé la, am ci moom yaakaar.
Waaw, mais buur, sant Yàlla bu baax a baax, di julli si Yonent bi, di sant suma ñaari waajur, di ñaanal suma xalifa général sëñ Babacar Sy Mansour mu yàgg fi ak bépp xalifa diine. Buur, dama lay wax lenn: lamb du foo, lamb liggéey mooy secret bi, amul beneen secret bu dul liggéey. Te xale bi ñi ñëw am naa ci moom yaakaar, rawatina xale bi, parce que booy dañuy daj ay coono. Buur, dañuy daj ay coono, entraînement yu métti la ñuy daj, dañ koy daj matin soir. Te moo tax saa bu ñëwee bi rek liggéey bi day feeñ. Te du ma nekk benn xale ba am sax xalaat ni kii sax day ñàkk. Saa bu ñëwee dama xam ne kii day jàpp daan. Barke Serigne Babacar, lu ma gëm la, parce que li ma gis ñu liggéey la. Adversaire bu am nañ ko.
Mais ki mu daje, c'est un adversaire de taille, Calme Ndour.
Mais kuy bëreeg la de Guiers numéro 2, di bëreeg Alioune Seye numéro 2, mu adversaire mënu passe ñooñu, adversaire mënu passe Alioune Seye numéro 2 ak Lac de Guiers numéro 2, te da ngay contact ak ñooñu. Kon adversaire mënu la jaaxal. Lu mu gudd gën a rëy gën a baax, incha Allah rabbi.
Mais lii avant goût Boy Niang Balla Gaye la, noonu lañ ko mën a tekki, avant goût la.
Ah, loolu nga gis. Yàlla Yàlla def jàmm.
Mais loolu lan la loolu?
Non, boo bëggee dëgg-dëgg, xam nga dama ko wax, man leen Balla Gaye, signature Balla Gaye Modou Lo dootu fi amati, signature Balla Gaye Yékini dootu fi amati, signature Balla Gaye Tapha Tine dootu fi amati. Balla Gaye li ma def ci lamb def na ko ci lamb.
Balla Gaye Boy Niang, te Balla Gaye nee na li ko naqari, ñi ko naan Balla Gaye jeexal na, màggat la.
En tout cas, boo ko fekkee école, xam ne combat bi Guédiawaye yëpp ko soxla. Boo ko fekkee école muy entraîné, nga xam ne combat bi Guédiawaye yëpp ko soxla.
Mais ndax combat bi am dayo boobu?
Waaw, mais xam lu la lamb ji moo toll foofu, parce que Pikine ñoom seen mbër xam même bu dee seen ginnaaw sax dañ koy may benn faveur bi, moo tax lamb ji am ampleur. Loolu ba pare buy seen ginnaaw sax buy bëri dañ koy may benn ampleur, moo tax lamb ji am coow. Mais loolu du coow.
Mais boy bi une minute la may waa ji de.
Kan?
Boy Niang nee na ko une minute laa la may.
Machine kër gi lay teg bay booy ñaan combat Tapha Tine 15 minutes mu jël 5 avertissement, un champion 15 minutes nga jël 5 avertissement, loolu c'est honte.
Ñamanteeg Lac de Guiers sa kanam.
Waaw, loolu c'est honte. Machine kër gi lay ñëw rek teg.
Dafa mel ni xam ngeen ko.
Day ñëw war a gars yi ñëw war a bëri si gars yi ne ko non, nii ak nii li muy wax signature contrat bu ñuy lamb jooju am.
Lamb mel ni yoroon yéen da ngeen xam Boy Niang li mu bëri.
Lamb jooju 10 minutes la jëm. Su Balla Gaye bëriwul doo fa gis bëre.
Yaa wax lii.
Su Balla Gaye bëriwul doo fa gis bëre.
Waaw. Mu ngi noonu Doudou, xale baa ngi noonu. Thiat, nuyu naa la Thiat. Thiat, loolu ci coach leen dafa am ci yow yaakaar.
Yàlla bu yaakaar tas, Yàlla bu yaakaar tas, Yàlla bu yaakaar tas. Sama yaay moo tax may reyante nag, kër ga baraag la, courant ñëwagul, ndox ñëwagul. Kon Yàlla bu Yàlla tas yaakaar.
Tey nga ñëw ci bés bi mel nii, indaale poids bu toll noonu, mooy teral say wayjur ak dimbali say wayjur.
Reyante moo koy may ak fula ak jom, te maa ngi si. Aw ma benn objectif bu dul tere sama yaay, bo objectif boobu rek laa am, aw ma beneen bu dul boobu rek.
Tey ñu la waa géej waay wusee.
Waaw, ñoo baax rek. Ñu jóge Waalo, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñooy xàccandoo dóorandoo, ku si am bis sa morom moo la koy gën a bëgg. Kon sant Yàlla rek bu baax a baax.
Noonu nee na lu mu gën a dijj, gën a diis, gën a baax.
Waaw, loolu lu wër la. Marchandise bi la, marchandise bi, marchandise bi la, marchandise bi mu yor la xam, marchandise bi mu yor la xam moo tax.
Jërëjëf Thiat.
Fay naa la buur.
Anaw anaw no bul ko, bul ko, bul ko. Anaw, looy préparé anaw?
Buur, damaa sonn. Buur, damaa waaj ba sonn. Saa yi suñu ma diggee combat, suñu demee ba ci biir mu yàqu. Mais ñëpp xam nañ combat yi fi nekk ay combat soog. Amouraas am na lu mu wax, am naa lu ma wax. Na ñëw ñu bëre. Moo daan sama xarit, sama doomu day saa njaxaay sax maa ngi moom.
Mais Ambroise du n'importe qui de.
Pourquoi? Man du ma n'importe qui man tamit.
Ambroise bërekat la de.
Man bërekat laa buur. Barki sëñ Bamba, ñu may seetaan yi xam nañ li may wax. Yow xam nga li may wax.
Yéen ñaar guerre la ñaar leen.
Barki yonentu Yàlla Muhammad.
Lu mu wax nga suul.
Lu wax ma suul. Maa ngi dégg si interview muy laaj ay Arafa, ay Baba Jaxal. Baba Jaxal ñun ñaar lamb la wala maa ngi moom mooy lamb?
Sa digganteeg moom mooy combat.
Wala lan la Amouraas am la may wax ji, dégg naa li nga wax. Jàppal combat bi nga ñëw ñu bëre. Soo bëggee ñu bëre ko seen bundu kër.
Des na ci yow.
Géejawaay ngay waxal, ñun waa Géejawaay lan, waa Géejawaay lan. Yow waa Pikine nga, man ñun waa Géejawaay lan. Jàppal combat bi ñu bëre. Soo bëggee nga tëgg combat bi sax. Ana loolu gën a dee. Mais pour namu naa la.
Maa raw ana.
Boy Niang.
Boy Niang lan?
La dëgg trois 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 jël la ko daan si benn takkusaan, quatre appuis, fes, recours. Tapha Tine daan ko 5 minutes. Daa mën a def dara Balla Gaye. Pour wala li ma la wax, fes la teg ak quatre appuis. Fes la Boy Niang teg ak quatre appuis contre Lac de Guiers. Dafa teg fes, teg quatre appuis, teg recours. Trois jël. Boy Tapha Tine ñu ordonné la cinq avertissement si 5 minutes. 5 minutes yi nu mooy booy ndaw yi fii si lamb ji.
Kon da nga jàpp ne dem ndox.
Ma yow mën naa une minute. Barki Yàlla dinañ ko jaxase waa Pikine. Am na ma dinañ ko jaxase waa Pikine. Une minute bu may Balla Gaye di seetaanal waa Pikine ay yuuxu lañ koy mujjee.